بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiya allahu tabaraka wa taala an asxaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Xanaa di nuyu ak di ziyaara suñu mbokk yi daje fi, góor ak jigéen, wa ala rasihim al ustaad al imam Cheikh Abdou Samad Mbaye, xafidahu llahu wa xafidakum jamian wa fataxa allahu alayna wa alaykum futuxaati al-aarifina bihi, amin. Di leen ndokkeel ci guddi yu tedd yi ñu dugg, di guddi juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Ni ko Cheikh Baddi waxee rahmatullahi alayhi: ahlan bi shahri lmawlidi, shahri lula wa sudadi, shahri nabiyi ahmadi, shahri rabici lawali. Nee na ñu ngi tatagal weeru juddu gi, weeru juddu gi. Mawlid nag mafail la, maanaa weeru barabu juddu yonantu wala weeru jamono juddu yonantu moom la gën a jamtalu. Ahlan bi shahril mawlidi, shahril ula wa sudadi, weeru kawe, weeru tedd nga. Shahri nabiyi ahmadi, weeru yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kii Ahmad. Shahri rabii lawali, weer wi nga xam ne weeru rabi la. Defe naa rabi ci wolof mooy lolli, bu dee lolli it mooy lolli gu njëkk gi, tubaab yi di ko wax printemps, muy jamono ji nga xam ne moo gën a neex, gën a féex ci at mi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallama juddoom mooy jamono ji gën a neex, ay jamono ji gën a féex ci mbooleem jamono. Kon nag xel na ñu tatagal ko, waaye xel na it ñu ndokkelehante ci, xel na it ñu bégalante ci, waaye xel na it ñu bégee ko, xel na it ñu dund ko dund gu wuuteeg yeneen jamono wala nu ñuy dundee yeneen i jamono, ndax mooy yërmande Yàlla ci jaam ñi. Jaam ñi nag, nit ak lu dut nit daf ciy dugg, yonent ak ku dut yonentu daf ciy dugg. Lépp lu Yàlla bind rek, yonentu yërmande la ñeel loolu, ndax Yàlla nee na ko: wama arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin. Nun dee yónni wuñ la Lu dut yërmande goo nekk ñeel mbindeefi. Alaalamuuna yadxulu fi hadihi alkalimati kullu ma siwa alxaqi tabaraka wa taala. Lu mooy Yàlla rek dugg na ci aalam. Yàlla moomee moo waxaat yonentu ne ko waxal jaam ñi nañu bégee ngëneelu Yàlla, nañu bégee yërmandeem. Waaye dafa jiital sax jaar ji alal majruur, wala dafa jiital jaar ak majruur ji ala fi'lil amri. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafraxu. Mu mel ni kon ci ngëneelal Yàlla li ak yërmandeem gi kot nañ ci bég. Laam gi laamu lamar la, falyafraxu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika, waxut ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi li yafraxu, ba ne waaye dafa wax ne fa bi dhalika falyafraxu. Ci loolu kot nañ bég, ci loolu kot nañ bég. Maanaam kuy wane farax nanga ko wane ci ngëneelu Yàlla gi, te Yàlla kat ngëneelam yépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci yërmande Yàlla ci, te Yàlla kat yërmandeem ji yépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ahlan bi shahril faraxi, shahri dhahabi, shahri dhahabi taraxi. Waaw, weer wi mooy weeru mbégte, mooy weer wi nga xam ne mooy demee bépp jaaxle ci ku ko xam, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi ci ñëw moo demee bépp jaaxle. Kon nag ñu ngi leen ci ndokkeel, di ci ndokkeel suñ bopp, di ñaan sama borom tabaraka wa taala mu boole ñu ci defaral suñu zaahir, boole ñu ci defaral suñu baatin. Ñun nag bi weer wi tàmbalee dañoo tàmbali woon ak mbokk yi benn téere boo xam ne tuuti na ci xajm, waaye ki ko bind nee na laa yastaghni anha ay amma fi hada alkitaabi min almasaili almutaalliqati bi siirati almustafa sallallahu alayhi wa sallam muslimun. Laa yastaghni anha muslimun. Nee na ab jullit mënta ñàkk a xam li ne ci téere bi. Li waral aji taalif ji taalif ko te mooy al imaam Abu Muhammad Abdul Ghani bin Abdul Wahid al Maqdisiyu rahmatullahi alayhi, mi ngi dund diggante 500 at ak 44 gannaaw gàddaay yonantu sallallahu alayhi wa sallam ba 600 at. 500 at yu teg 44 ci la juddu, jóge fi 600 atu gàddaay yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dundut lu ëpp 40 at ak maanaam 56 at, dundut lu ëpp 56 at, waaye dundam gi barke lool kaar. Dafa ànd ak ay mbokkam ak i taalibeem, ñu yegg ci genn tefes di féexlu. Ci féexlu wa am ci ñoom ku gis kër labbe dem dugg ca ngir wut lu ñu xéewloo, ndax loolu moo daan am. Boo tukkee ba yegg fenn foo xam ne xamoo fa kenn gaa, waaye gis nga fa kër, nga dugg ca kër ga, dañ lay jox loo lekk. Loolu moo daan xew. Naa ci Sénégal, xaw ma mi ngi xew Ndakaaru ba léegi am déet, waaye ci àll bi moom mi ngi fay xew ba léegi, wala yenn dëkk ci yi ma xam ci àll bi. Yëf yi kat daanaka lu bari dafay soppeekoo ndoo.
Waaw, bu njëkk foo dem suñ la woo lekk sax boo dikkut dañ naan la danga bon moo tax nangoo lekk. Léegi nag dem nañ ba yëf yi daanaka nekk bopp sa bopp. Ñu naan la nit ñi léegi bu ñu ndékkee du ñu reer, wala bu ñu reeree du ñu añ. Loolu xewtoon bi ku nekk gënee bëgg sa bopp, gën a bëggal sa bopp wacci ñeneen ñi, xewee la yëf yi jafe. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla ngi ci ndimbalu jaam bi feek jaam baa ngi ci ndimbalu mbokkam. Allahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni axiihi. Sama borom ne lu ngeen dundale te Yàlla tax ñàkku leen ko, ndax moo koy remplacer. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Te nag remplacement am bokkul ak yu ñëpp, ndax wa huwa xayru raziqin. Kuy wërsëgal ba yem ci Yàlla dëpp, ki la jox ne la joxeel moo wecceel la, te yow la nga wutoon ba joxe ko danga ca sonn, moom nag mu war laa jox loo xam ne ataan gayra dégg nga mahdud. Bu ko defee war ngaa xam ne mayam googu wala wecceem googu mooy indi barke ci sa dund ba faw. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam di wax ne sarax du wàññi ci alal dara. Ma naqasa maalum min sadaqa. Xam nga sarax ki koy joxe dafa niru ne mi ngi wàññi alalam, waaye yonentu nee na wàññeeku ut, ndax sarax sa mooy tax alal ja barke, te barke mooy sakkan, mooy sakkan. Xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawaatika wala inna salaataka sakanun lahum. Nga ñaanal leen. Maanaam képp ku joxe sarax bu ko yëg bu ko yëgut, yonentu ñaanal na ko, wala ñaanu yonentu gi làmb na ko. Yàlla nag mu ne sarax soosu moo leen di laabal, di leen sekkil wala di leen sellal. Zaka minan nama. Benn nitu Yàlla mu ne barke du jëmm, waaye lum ne ñu xam ko. Mu ne barke du jëmm jooy mën a teg sa bët ne barke ngii, waaye lu barke ne nag boo ko gisee rek xam ko. Mu ne moo tax Yàlla ba muy xas naafeq ba ñëwoon ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam ak kàddu yu rafet ya, wuuteeg lool ak ay jëfam, bi ko yàllay xas ñaar yim wax ne ñoom la waa joojee di yàq, ñaar yooyu ñooy yi ëpp barke ci Yàlla jox nit. Wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati ddunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu alxisaam wa ida tawalla sacee fi l ardi li yufsida fiha wa yuhlika alxartha wannasla. Muy mbay ak jur gi. Mbay, ñi nga xam ne ñooy bay ci àdduna ñoo gën a néew ñu dut bay. Ñiy bay it du at mi yëpp la ñuy bay. Am na jamono joo xam ne baykat yu bari moom la ñuy tuddee nawet. Bu jamono jooj ñëwee la ñuy bay, ay weer rekk la. Te nawet bi it duñ bay sax guddi yeeg bëccëg yi, bëccëg yi rek la ñuy bay. Te bëccëg gi it danañ añ si. Bu dee mbayee nii sax mën naa am duñ gonti, te ñoom ñoo sant mbay. Waaye barke na ba loo tiim di ko lekk rek mbaye nga ca. Beneen bi muy jur gi, maanaa Yàlla tabaraka wa taala jur gi def na ci barke goo xam ne lu mel ni xar, lu mel ni bëy, lu mel ni nag, loo xewle ren di xar, ndegam Ngénte la, ndegam céet la, ndegam tabaski la, ndegam maara day taali dëj la, lu ne rek nga jël xar rendi mbaa bëy. Te xar buy jur benn lay jur mbaa ñaar, waaye foo génn rek gis seen géttu xar. Lu tax? Yàlla dafa def ci xar barke. Yi nga xam ne kenn du leen rey, yu mel ni muus, foogu ma ne dana am kenn ko xewle ba rey muus mbaa xaj. Yooyu bu ñuy jur yu bari la ñuy jurandoo, su du benn yoon rek la ñuy jur ci at mi. Waaye soo génnoon fii gis fukki xaj yu dajaloo sax nga ne mbaa jàmm, mbaa fukki muus yu dajaloo nga ne mbaa jàmm. Yàlla barke bi mu def ci yële fa ko defut ci ñaar yooyu nag. Nee na ku leen di yàq yaa ngi yàq suuf, ku leen di yàq yaa ngi yàq suuf, ndax ñoom la Yàlla barkeel. Moo tax sama borom tabaraka wa taala ne wa ida tawalla saa fi l ardi li yufsida fiha wa yuhlika alxartha wa nasla, te kat wallahu la yuhibbu alfasad. Te Yàlla bëggut yàq, te yàq googu moom la malaaka yi gisoon ci ñun ba tax ñu ne Yàlla ndax dangay wut ab xalifa boo xam ne bu demee ci kaw suuf yàq la fay nekkee, tuur deret la fay nekkee, te nun ñu ngi nii li nga bëgg yëpp ñu ngi ci. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa naxnu nusabbixu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni aclamu ma la taalamuun. Sëriñ Cheikh moo ko daan firee sama xarañ àggu leen ci, sama xarañ àggu leen ci. Ndax ñoom duwul ne dañoo ictiraad projet wu Yàlla, wa xaasha ñu def ko, ndax Yàlla moo leen sellal walis loolu, moo leen ci setal sax nag. Moo ne laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Malaaka yi ni ngeen tëlee naaw maag yéen, bu fekkee du ngeen ay séeréer, noonu lañ tëlee def bàkkaar. Waaw, séeréer yi nag xaw man moom mën nañoo naawam déet, waaye xam naa ne nit yi
Yaa ngi tooñ de imam.
mu ngoog. Kon nag mu ngi noonu. Waaye ñoom dañoo gis Yàlla lim leen wan nar ko bind, dañ cey gis shahwa muy désir, ñu gis ci ghadab muy ing. Te shahwa nag fu mu nekk borom dana topp bakkanam ba yàq suuf. Mer fu mu nekk borom dana topp émotion ba tuur deret. Te ñaar yooyu yëpp lañ gis ci élément yi composé Adam. Moo tax ñu laajte atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mu ne leen inni a'lamu ma la ta'lamun. Mu wan leen ne leen am na réalité yu ma bind yoo xam ne fokk ki leen mën a jëriñoo, te ñooyu fokk ñu jëriñoo leen. Ki leen mën a jëriñoo moo nature bii rek la mën a am, waaye nag am na lu ma nëbbu ci moom lu ngeen gisut. Loolee mooy tax ba gadab du dem fu mu warta dem baa mu yóbbu la foo warta dem. Loolooy tax ba shahwa du dem fu mu warta dem baa mu yóbbu la foo warta dem. Loolooy xel. Wa kullu taklifin bi shartil aqli. Waaw, xel bu génnee rek taklif amatut. Wa kullu taklifin bi shartil aqli maa albuluugi bi damin aw xamli aw bi maniyin aw bi imbaati sha'r aw bi thamaani ashratin xawlan zahar. Ca góor ga Abdul Wahid Ibnu Ashir rahmatullahi alayhi. Yooyoo daan xew. Kooku it dem dugg ca kër làbbe ba. Xaw ma ndax yéen a may follow am déet. Ok, kenn ci ñi àndoon ak góor gi almaqdisiyu dugg ca kër làbbe ba. Làbbe bi ne ko yow yaay kan? Mu ne ko mën a diw sàngam. Ci ban diine nga nekk? Mu ne ko ci diina Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man jullit la. Mu ne ko ndax mën nga maa wax lëf ci siiratoom, askanam ak dégg nga dara ci axwaalam, noonu la ko wax. Ndax mën nga maa wax nasabam wa shay min axwaali. Mu ne ko ah, loolu de jotaguma koo jàng. Mu ne ko yow amuloo ak bernde sama kër. Maanaa ki ngay topp te xamuloo ko, mënoo ko topp, mënoo ko topp. Boo gisee yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax ñu ne kenn ci yéen du gëm feeg gënaluma ko boppam, feeg gënaluma ko boppam, parce que feeg gënaluñ ko, gënalut ñu suñ bopp dëgg-dëgg melaguñ ni ñu war a mel. Te pour mu gënal ñu suñ bopp nag fokk ñu xam ko, ndax pour ñu sopp ko fokk ñu xam ko. Te noo ko gën a xamee rek gën ko sopp, noo ko gën a xamee gën ko sopp. Bari na kilifa nga dégg ko naw ko lool, waaye soo ko jegee rek gis ci moom lu tax naweel ga wàññeeku, gis ci moom lu tax cofeel ga nga amoon wàññeeku. Yonentu nag mooy kilifa goo xam ne noo ko gën a xamee rek gën ko sopp, noo ko gën a jegee gën ko bëgg, sallallahu alayhi wa sallam. Di nga gis nit nga bëgg ko lool ci biti, waaye buñ la waxalee ni muy dundee biir këram rek nga xeeb ko, doo bëgg a melati ni moom. Yonentu nag rek moom lañ lay wax waañam, nga xeeb sa bopp. Ñu ne ndey Aysatu nu yonentu meloon sallallahu alayhi wa sallam ci biir këram, mu ne kaana ala mihnati ahlihi, dafa newoon ci liggéeyal ñoñam. Suñuy togg mu ngi leen di toggale. Bu dee Saalum ñu ne la yow góor jigéen nga, góor du na togg, loolu lañ lay wax. Bu dee Saalum, góor du togg, góor du nduggi, góor du bale, góor du góor du góor du. Waaw, yonentu nag fa ko daan def, te moom mooy sangi góor ñi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñuy togg mu ngi togg, bu ñuy ñëw mu ngi ñëw, bu ñuy def lu nekk ma nga ca di leen dimbale. Ah, xanaa julli jot, mu ne boobaa moom day mel ni mosuñoo xam. Maanaam bi xaq Yàlla dikkee dañ koy jox xaqam ba mu jeex takk, kenn amatul xaq. Boo paree nag dellu ci xaqi jaam yi, ndax jullit kat ñaar rekk mooy priorité am, ndax ñaar a tax Yàlla bind doomu aadama. Ñaar mooy jox sa bopp sa borom ak jëriñ sa morom, ibadatul xaq wa naful xalq. Imam Ghazali rahmatullah alayhi ci téeréem bu am solo boobu di naka la téere ba tuddati, Kimia u Saada, mu ne Yàlla dafa tudd ñaari yëf ne moo tax mu bind ñu, illa li yaabuduni ak li taalamu, illa li yaabuduni ak li taalamu, wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yaabudun. Loolu la Yàlla wax. Ak allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mithlahun yatanazzalu l amru baynahunna li taalamu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir wa anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma. Jaamu gi ak xam gi ñooy ànd. Jaamu ko gannaaw boo ko xamee, xam lim bëgg ci yow sa digganteeg moom, xam lim bëgg ci yow sa digganteeg jaamam yi. Moo tax jaamu Yàlla goo gis rek da ngay gis njëriñu mbindeef yi ca biir. Soo déggee bu ñuy julli sax dañuy wax allahu akbar bu ñuy tàmbali, bu ñuy sëlmal lu ñuy wax assalaamu aleykum. Allahu akbar Yàllaa ko moom, assalaamu aleykum nga jàmmal jaam ñi nag. Maanaam kuy màggal Yàlla te doo jàmmal jaam ñi, màggalagoo Yàlla. Kuy màggal Yàlla te doo jàmmal jaam ñi, màggalagoo Yàlla. Yonentu it sallallahu alayhi wa sallam, pour mu gënal ñu suñ bopp, Fokk ñu xam ko. Buñ ko xamee, xam ne moom mooy koo xam ne Yàlla daf ko bind rekk pour yërëm ñu, sallallahu alayhi wa sallam. Muy koo xam ne bim dikkee dundam gi yépp, xataa biñ ko yónneegul sax, ci njëriñu jaam ñi la newoon. Moo tax ba mu jógee ca xaar wa, Sayyidatuna Xadija ne ko: yow Yàlla du la gàccal mukk, yow yaay def lii, yow yaa def lii, yow yaa mel ni yow yaa yow, maanaam ku mel ni Yàlla du ko gàccal. Keroog biñ ko ne iqra ba bim fiy jógee, yonentu sallallahu alayhi wasallam noppalu wut, noppalu wut, noosut, sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko bëgg a noosloo, mu ne maa lii wali dunya, moo man lu ma joteeg àdduna, man sama diggante ak àdduna mi ngi mel ni waajuy tukki ba yegg ci garab, sonn, noppalu fa, daal di jël bagage am continuer. Maanaa àdduna bu doon dañuy tukki, dañuy wax ne dafa am fu ñu wàcc di fa transiter, wala ci àll bi fi ngay gis ñuy bind ay resting areas, nga xam ne chauffeur bi sonn na, mu jàdd noppalu tuuti, mbaa ñim àndal wàcc fuddu seen tànk. Du noonu. Nee na àdduna bi kat loolu la. Kun fi dunya, wax na ko ci xadiisu Abdullahi, Sayyidina Abdullahi ibnu Umar, ka annaka garibun aw aabiru sabilin. Neel ci àdduna comme si ka annaka garib, étranger nga, tumuranke nga ci dëkk boo dëkkut. Kenn nu dem ci dëkk bu mu dëkkut di fa investir loo xam ne du ko jëriñoo ndax du fa dellu. Maanaa fii li nga fi amee la la Yàlla wax ne te muy sa cër, bu ko fàtte, bu ko fàtte yóbbaale. Wala tansa nasibaka min addunya. Nitu Yàlla ka mu ne nasibuka al kafanu, càngaaykat moo fi sa cët, moom ngay yóbbaale. Maanaam lépp loo xam ne suñ la dugalee ci càngaay ga bëggoo mu neefa ak yow, du sa cët, bu ko yóbbaale. Yàlla na Yàlla dimbale ñu bañ mën loolu. Mu ne kun fi dunya ka annaka garibun aw aabiru sabilin, comme ab tumuranke nga wala kuy jéggi yoon. Moo tax gannaaw ga Sayyidina Abdullah ibnu Umar daf daan wax ne ida amsayta fala tantadiri alsabaxa wa ida asbaxta fala tantadiri almasaa. Waaw, loolu nag ne wax la gën a yomb def. Wax la sama classe gi fañ koy nettali rek, waaye meluñ noonu de. Yàlla nañ ko mel. Ne saa yoo xëyee defal ci sa xel ne ngoon du la fi fekk, kon da nga jëf jëfi ku xam ne balaa ngoon mu dem. Saa yu ngoon jotee defal ci sa xel ne suba du la fi fekk, kon da nga def jëfi ku fi suba dut fekk. Waaye ñu mel ni man seen jëf da ngay foog ne junni at mbaa lu ko ëpp sax danañ ko, maanaam comportement doomu aadama. Yàlla bi muy xas yahud ci seen bëgg dund, seen comportement taxoon muy wax. Maanaam ku am comportement boobu rek dugg ci. Yawaddu ahaduhum law yuammaru alfa sana wa ma huwa bi muzaxzixihi min al adab. Xam nga loolu du lu nit di wax, waaye suñ jëf yi la ñuy xamee ñun dëgg-dëgg fa suñ yéene jógee fi léegi, dëgg-dëgg fa suñ yéene jógee fi léegi. Da nga gis ku ñàkk ci ñun jéem a tabax kër gu gën a rafet ca Ndakaaru mbaa ca dëkk ba mu dëkk, lu ne mu dugal fa ci wàllu business am, lu ne mu def ci. Weer dee ñu ne Naylul Maram dañoo soxla fay luyaas, nga génnee $5, génnee $5. Nit ñi dañoo mën a laaj waaye te fii kat mooy kër Yàlla, te Yàlla ne walladina amanu ashaddu xubban lillah, ashaddu xubban lillah. Ñi gëm de ñoo gën a tat mbëggeelu kuy bëgg la mbëgg, ñoo ko gën a tat li mbëggeel, waaye seen gos Yàlla lañ ko jox. Yuhibbunahum ka xubbillah walladina amanu ashaddu xubban lillah. Mu waxaat ci Suratu tawbati, wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduuhu in kaanu muminina. Yàlla ko yonentam de ñoo gën a xeeyoo ñu gërëm loo leen wala ñu gërëm loo ko. Xaw ma lu tax mu ifraat damir ci, maanaam ngërëmal Yàlla mooy ngërëmal yonentu rek. Mu ne waaye in kaanu muminin, fekkee ne ay jullit lañ. Moo xaat ne it qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum, ba aaya ja jeex. Bu fekkee ne ñii yëpp ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli, mu leen gënal Yàllaa ko yonentam, wa jihaadin fi sabilihi, ak jihaad ci yoonam, fa tarabbasu xata yaatiya Allahu bi amri. Ba pare mu mel ni ñi mel noonu ay kàccoor lañ, ndax wallahu laa yahdi al qawma al fasiqin. Xam nga kon fokk ñu xalaataat bu baax ci loolu. Maanaam yonentu boobu nga xam ne juddoom nga yërmande la, bañ ko yónnee ba bim fiy jógee noppaluwut ngir bëgg jaam ñi baax, ba bu wooyee aw nit sax nanguwuñu, loolu di ko stressé ba Yàlla naan ko fa laallaka ak laallaka baaxi'un nafsaka allaa yakunu muminin, baaxi'un nafsaka ala athaarihim in lam yuminu bi hadha alxadiisi asafa. Moo xëy na dangaa bëgg a xalak sa bopp. Lu tax? Parce que bëgg gi nga bëgg ñi gëm te dégluwuñ la. Waaye yëf yi du newul ci sa loxo. Innaka laa tahdi man ahbabt, balligh ma unzila ilayka min rabbik, innama anta mudakkir lasta alayhim bi musaytir. Koo xam ne suñu njub ñun ak suñu baax jaral na ko mu stressé, te stress bi yëpp yaddut ñu, maanaam ñi mu doon woo ñuy dégluwuñ ko. Li ko taxoon a tiit jàq duwul ne dafa jàpp ne ñii dañoo dëgër bopp, waaye moom dafa sikkoon méthode am, mooy moom ndax man li ma Yàlla wax woon ndax defee naa ko ni ma ko war a defee. Moo tax tiitaangeem googu mu indi woon ba Ndey Xadijatu di ko defal du ragal Jibril de, waaye rëyug mission bi la, ndax moo dina ko mënam déet. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kooku nag ku la gën a bëgg sa bopp nga war koo gën a bëgg yow ci sa bopp. Loolu rekk la. Moo tax mu ne kenn ci yéen du gëm fee gënal lu ma ko bopp. Seydina Omar ne ko yaa ma gënal ñëpp xanaa sama bopp. Fekk boobu déggagul loolu. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah déedéet yow Omar, fee gënalu ma la sa bopp. Mu ne ko wallahi yaa ma gënal ñëpp ba ci sama bopp. Loolu nag gis nga loolu lañu loolu Seydina Omar am, ñun loolu lañu amut. Maanaam yonentu sallallahu alayhi wa sallam mën a wax ak Seydina Omar rek yéegee ko ci darajaam, mu gën koo bëgg sax ci boppam, ci laxda, ci lu ko gën a yéem, lu ko gën a tuuti. Maanaam duwul ne Seydina Omar daf ko wax mu jaamale, déedéet, wax gi ko yonentu bi wax rek yéegee na ko ba mu yegg ci darajaay yonentu gënal ko boppam. Moo tax ba mu ko waxee yonentu ne ko al aana yaa Omar. Ñun nag gannaaw amuñ loolu, waaye alhamdulillah am nañ leen ñoom ñu jàngal ñu njàngaleem yonentu sallallahu alayhi wa sallam, jàngal ñu kanay yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ba loola ñu mën caa jaaree ba am yonentu sallallahu alayhi wa sallam gënal ñu suñ bopp. Maanaam labbe bi li mu bëgg a wax kii mooy yow nekk ko jullit, parce que yow ki nga ne moom nga gëm xamoo ko, kon nag duma la teral. Mu dellu ci Sayyidi al-Maqdisi wax ko li ko labbe bi wax, kooko daal di ko jàngal askanu yonent sallallahu alayhi wa sallam ak mbir ci ay axwaalam. Mu dellu wax ko labbe bi, labbe bi ne ko lii jógewul ci yow de. Mu ne ko góor gële ma seen ci tefes gi ca la jóge. Te labbe bi nee na daf ko séen rek sopp ko. Mu dem ci góor ga nag, góor ga wax ko ci yonent, di ko wax ci yonent, di ko wax ci yonent ba labbe ba tuub. Nee ñu loolu mooy sababu taalifam bi di muxtasaru sirati rasul sallallahu alayhi wa sallam, wa ashaabihi al ashara al mubashara. Mu taalif boo xam ne nag taalif bu tënk la ci dundu yonantu sallallahu alayhi wa sallam ak fukki saxaabaam yi nga xam ne ñoom lañ bégalee aljanna ci benn xadis, ci benn xadis. Lu tax ma ne ci benn xadis mooy duur ñoom rekk, waaye nag xadis ji ñoom rekk la tudd. Yàlla yonantu ci benn xadis mu boole ci fukki nit bégalee leen aljanna, loolu ñoom ñii rekk ko am. Waaye nag bégal na ñeneen ci aljanna, ndax xadis ji Bilaal newu ci, te yonantu wax na Bilaal noo def ba jiituma aljanna. Xadis ji Seydina Abubakar a ci ne, Seydina Umar, Seydina Uthman, Seydina Ali, Seydina Saad ibnu Abi Waqas, Seydina Saïd ibnu Zayd, Seydina Abu Ubayda aminu hadihi l umma, ak Seydina Abdurahman ibnu Awf, Seydina Talhatu ibnu Ubaydillah al-Fayyad, ak Seydina Zubair ibnu al-Awwam. Ñii la ci yonantu tudd. Ñooñ nag ku ci nekk wax na ci ñoom mbir ci sa askan ak ci say axwaal, ni mu ko defee ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Téere boobu ñun moom lañ tànn ren pour waxtaanee ci, waaye comme occasion yu mel ni du bëri ñeel ñu, waxtaan wi du gudd torop, au lieu ñuy dem ci bind ak bind ñu sardu dara rek ci mbiru yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mawlid loolu lay jëriñ. Ah, ñu waxtaanee yonantu sallallahu alayhi wa sallam, suñ xel ne ci moom fuñ toll, ba Yàlla askan teralee ñu gént ko, te ku ko gént texe, ndax nee na ku ko gis ci nelaw moom nga gis, seytaane mënu ko tax, mënu koo soppeeku. Ku ko gisit ci nelaw mu ne danga ko gis ci lu dul nelaw. Am na ñu ne danga ko gis ci lu dul nelaw mooy danga ko gis bu yowmal qiyaamati. Waaye yonent bi de dégg na yaaram, yonent bi dégg na yaaram. Xam nga yaaram, yaaram mooy arab, yaaram mooy firi arab. Mag ñi yaaram lañ daan wax. Lu tax nag mu dem ba firi leneen mooy làkk dafay am tatawur, làkk dafay evolve, dafay évoluer. Bu ñu amaan ganu arab dañ naan am nañ ganu yaaram de. Comme ganu arab yi mag ñi daan am nag dañ daan yiw, ñu mujj ku yiwati rek ñu ne la yaaram. Waaye yaaram da nga dégg ku mel ni Alxaaji Ibrahima Ñas buy firi alxuraan danaan dang nangam ci làkku yaaram mooy nangam, maanaam ci làkku arab. Yonent ku dégg yaaram la waxut fa sa yaraani yowmal qiyaamati, dafa ne fa sa yaraani fil yaqazati. Xam naa yowmal qiyaamati moom sax kenn du fa nelaw, fa idaa hum bis saahirati, waaye fil yaqazati la wax. Fii it ku ko gis ci lu dul nelaw bégale ne la danga ko gis. Kon nag ñu koy waxtaanee muy ne ci sa xel mi ba nga gis ko, loolu benn la ci njëriñu mawlid. Bokk na ci it li njëkkee mooy sofeel gi ñu war a am ci moom, ñu am ko ci moom. Ndax bu ñuy wax ay mbiram, di ñuy wax ay jikkoom, di ñuy wax ay baaxam, dana tax ñu sopp ko, te ku ko sopp dem aljanna. Seydina Anas nee na li gën a bégal saxaaba yi gannaaw buñ duggee ci lislaam mooy la yonentu wax ne almaru maa man ahabba, cam si ma ngay ànd ak kam sopp. Moo tax ku nekk ci ñun na fexe xam kam lay sopp. Bu fekkee yonentu sallallahu alayhi wa sallam lañ sopp, ah buñ ñuy pang incha allahu ñu pang ñoo ak moom. Ku sopp leneen nit ñu fangoo ko mu ànd ak loola. Kon nag yàlla nañu Yàlla may ñu sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp ko alayhi salaatu wasalaam. Am na ñuy wax ne sopp ko mooy topp ko, déedéet, sopp ko dafay jur topp ko, waaye du benn, du benn mukk.
Waaye lu yéeme la nag nit ne sopp naa nit ba pare te bés bu set mooy xëy ak diggontu ci lu naqadi kookee. Taasil ilaha wa anta tazumu xubbahu. Hada la amri fi lqiyaasi badiicu law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu. Inna almuhibba liman yuhibbu mutiicu. Góor ga mu ne yaa ngi mooy Yàlla foo toll, te pourtant lu ñu wax nga ne Yàlla rek laa bëgg. Mu ne mbir mu yéemee nga. Waaw, diw ni ma ko bëggee te bés bu set yaa ngi ci lu naqari diw, loolu kenn mënu ko firi. Walillahi almathalul aala. Mu ne su sa cofeel doon dëgg de nga topp ko, ndax ku nekk topp kam sopp daf ko yomb. Moo tax Yàlla ne bu fekkee ne cofeel gi ngeen di woote ci man dëgg la, wan leen ma ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñuy tuddee laaya joo ci Ali Imran ayatul imtihaan, the aya of test. Képp kuy claim bëgg yonentu sallallahu alayhi wa sallam, képp kuy claim bëgg Yàlla subhanahu wa taala, test bi mooy noo mel ci sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam, noo mel ci alquran, noo mel ci dhikr, noo mel ci istighfar, noo mel ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, noo mel ci dimbale jaam ñi, noo mel ci teg sa tànk fi ko yonentu tegoon sallallahu alayhi wa sallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allah. Yonentu noonu nag moom Muhammad la tudd sallallahu alayhi wa sallam. Tur bi rek kéemaan la, tur bi rek mucjiza la ci mucjizaatam yi. Maanaam mooy ku nga xam ne dafa santu te liñ ko sant santuñ ko kenn. Xam nga Mahmoud mooy koo xam ne dañ koo sant, waaye Muhammad nag koo xam ne moom fu mu tollu Yàlla nga koy sant, fu mu toll it mi ngi sant, fu mu toll it nit ñaa ngi koy sant. Muhammadun ala wazni mufaalun, parce que li ñuy baamu cant gi dafa bari, nim cantoo it dafa bari. Moo tax tur yi rek kéemaan la, ku ko tudd rek tàgg nga ko sallallahu alayhi wa sallam, boo ko yégee ak boo ko yëgut. Moo tax ba ca yéeféer yi bëgg a génn ñu tuddee ko muzammam. Mu ne ah ñoom de buñ lu musiba bu ñuy wax rek ne muzammam nangam ak nangam, mu ne ah ñoom muzammam la ñuy saaga te man Muhammad laa tudd, xanaa waxuñ ma, mënoo ci mucc. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Moo tax Xasaan ne ko Yàlla bam la xottilee tur ci turam la wàccoog yow, ah bam la xottilee tur ci turam la wàccoog yow, la wàccoog yow. Wa shaqa lahu min ismihi li yujillahu fa dul arshi mahmudun wa hada muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ni tur wi rafete nag la jëmm ji rafete, ni jëmm ji rafete la jikko ji rafete sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Xasaan ne ko wa ajmalu minka lam tara qattu ayni wa akmalu minka lam talidi nisaau xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaau sallallahu alayhi wa sallam. Ku la gën a rafet samay gët mosuñ koo gis, wala sama bët mosu koo gis. Ndax gët defe naa mooy jamu ji, ah gët mooy jamu ji. Waaye ku la gën a mët jigéen mosu koo jur. Maanaa yonentu sallallahu alayhi wa sallam jël noona mbir jigéen ñi. Laqad ajaza al abaau ijaadu abaa ijaadu mithlihi. Waaye yonentu sallallahu alayhi wa sallam amal ku mel ni moom tëna ko tëna bàyyi. Laqad ajaza al abaa ijaadu mithlihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ku la gën a mët jigéen mësu koo gis. Dafa mel ni Yàlla bi mu lay bind fa la invité rek nga fekkee ko. Wax ma noo bëggee ma bindee la, wax ma noo bëgg sa bët yi mel, wax ma noo bëgg bakkan bi mel, wax ma noo bëgg gémmiñ bi, wax ma noo bëgg Dënn bi, wax ma noo bëgg lu ne, mu ne nga wax ko ko mu fekk la ci. Wax ma jikko ji noo bëgg mu mel, wax ma, wax ma, wax ma. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam fu mu ne bu dee ci wàllu jikko moo fay gën a fës, fu mu ne bu fekkee ci wàllu bind moo fay gën a fës, fu mu ne bu fekkee ci wàllu kéemaan moo fay gën a fës. Boo ko gisee moom kott mu taxaw sallallahu alayhi wa sallam, gàttut njoolut, waaye njool la gën a jege sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu nag day fekk mu nekk moom kese de. Waaye bu toogee ci aw nit lu njool njool, shoulder mi, shoulder mooy lanati, mbaggam yu rafet yi sa kaar ngay seen. Su taxawee ak aw nit lu njool njool moom ngay seen mu tiim leen. Loolu nag maqaamama la. Moo tax Cheikh Ahmed Bamba qaddasallahu sirrahu ne maqaamaatu xayril xalq an gayri rabbihi mugayabatun fal taqra'an surata najm. Maqaamaay ki gën ci li Yàlla bind nëbbu nañ ko kurul ki ko bind. Maqaamaay ki gën ci li Yàlla bind nëbbu nañ ko ludul ki ko bind sallallahu alayhi wa sallam. Ayal waraa fahmu maanaahu, loolu Imaam Busiri wax. Waaw, maanaam yonent bi indi lut ñu lottal xel yi, waaye moom lottal na xel yi. Lu tax indi lut ñu lu gëlëmal xel yi? Xirsan alayna, dafa xër ci ñun, xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Yàlla ba muy wax ne rañaanee na ko, waxut ne subhaana alladi asra bi nabiyihi. Su ko waxoon mën naa am kenn jël tomb gi def fële, jël tomb gële def fële, muy bi bunayihi, comme alquran amutoon tomb. Bi nabiyihi nit mën naa fitna wu ba ne bi bunayihi, seytaane jaaree fa ne ñu ne bu ko defee ñu la ñu daloon, la daloon nasaraan yi ci Isa dal ñu ne yonentu doomam la. Yàlla waxut bi nabiyihi. Lu tax? Xirsan alayna, lam yamtaxinna bima taaya al uqulu bihi, xirsan alayna fa lam nartab walam nahimi. Waaye nag ayal wara fahmu maanaahu, fa laysa yura lil qurbi wal bu'di fihi gayra munfaximi kashamsi tadharu lil aynayni min bu'din sagiratan wa tukillu tarfa min amami. Wa kayfa yudriku fi dunya xaqiqatahu qawmun niyaamun tasallaw anhu bilxulumi fa mablagu lilmi fihi annahu bashar wa annahu xayru xalqillahi kullihim. Wa kullu ayin ata rusul kiraamu biha fa innama ittasalat min nuurihi bihimi. Fa innahu shamsu fadlin hum kawaakibuha yudhirna anwaaraha linnaasi fi zulami sallallahu alayhi wa sallam. Wax ji fii sax moo gën a dal wax jam wax ci Hamziya. Hamziya moo def ne ko innama mathalu sifatika linnaasi kama mathala nujuma almaa. Waaw, ci Busiri, ci Burda daf ne ko yonent yi luñ am ci yow lañ ko jëlee. Waaye ci Hamziya daf ne ko yonent yi yawuñ sax, yow rekk yaa feeñ ci ñoom. Innama mathalu, dañoo wane sifaatika say melo linnaasi ñeel nit ñi, kama mathala ni melale ni wane almaa u ndox lan an nujooma biddiw yi. Booy tegee sa paanu ndox ci digg ëtt bi, biddiw yi ci kaw asamaan, nga xool ci paan bi seen biddiw yi, boo foogee ne ay biddiw nga am ci biir paan bi, teena tuuragoo ndox mi. Mu ne kon yonent yi ñooy biddiw yi ci paan bi, yow dëgg-dëgg yow rek yaay biddiw. Fële nag daf ne ko yaa ngi mel ni yow yaay jantu nga ne ñoom ñooy biddiw yi. Fii nag mu jëlaat yépp jox borom. Li Saalum Saalum di wax ne borom tubooy bu jàngoo sol, booba tubooy bëriwut fa nga naan xàbbu, waaye bu borom jàngoo rek nga delloo ko. Yonent it sallallahu alayhi wa sallam ci xaqiqatoom la ñëpp daan jëlee, moom la ñëpp wuutu woon. Moo tax ba mu dikkee ku doon yonent doo ko Yàlla defal ko cérémonie boobu, muy cérémonie buy wane ne passation de service am na. Ku nekk ci yéen dañ la daan yónni ci bërëb walis bërëb, ci aw nit walis aw nit, Ci jamono walis jamono. Ki ñu yónni ci ñëpp nag, yónni ko ci fépp, yónni ko ba faw, dikk na. Borom tubéy bu jàngoo sol, sallallahu alayhi wa sallam, illa kaafatan linnaas wa illa rahmatan lil alamin. Borom téere bi foofu la tàmbalee, mu ne Muhammad Abdullahi ko jur, Abdul Muttalib jur ko, turam mooy Sheybatul Hamdi. Hashim jur ko, turam mooy Amr. Abdu Manaaf jur ko, turam mooy Mughira. Abdu Manaaf Qusay, turam mooy Zeyd. Qusay Kullaab, ñii ne Kilaab jur ko. Kullaab Luway, Luway Ghalib, Ghalib Fihr jur ko, Fihr Malik jur ko, Malik Nadr jur ko. Fihr ak Nadr nag weerante nañ kana ci Quraysh. Al imaam al Iraqi rahmatullah alayhi nee na li gën a siiw mooy Nadr mooy Quraysh, waaye li gën a wér mooy Fihr mooy Quraysh. Nadr a gën a siiw waaye Fihr moo wér. Fihr Malik Nadr, Nadr Kinaanatu jur ko, Xuzaymatu jur ko, Mudrikatu jur ko, Ilias jur ko. Ilias lañ wax ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam Yàlla wane na kéemaanam ci Ilias, nekk na ci mawaasim ya, ca mawsimul xaj, ci jamono yooyee di wër, ñu dégg leer gi ci ndigg li di sàbbal, di def labbayk allahumma labbayk. Moom la Cheikh Alxaaji Malik radiallahu anhu di wax ne wa fi sulbin li Ilyasin yulabbi wa yasmacuhu almawasimu bil adini shabaikuhu aljawahira muzriyatun wa limla wa huwa aynun lil uyuni, sallallahu alayhi wa sallam. Ilyas Mudar jur ko, Mudar Nizar jur ko, Nizar Maad jur ko, Maar Adnaan jur ko. Adnaan nag ba foofa, ba ci Adnaan, borom xam-xami askan yi d'accord nañ ci askanu yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo jógee ci Adnaan, ñu la Adnaan Uda da ko jur, ba ci Naabit, ba ci Ismaila, ba ci Ibrahim, ba ci Nuux, ba ci Axnuux, ñu ne mooy Idris. Bi mu yeggee foofu daf ne wa huwa nabiyullah Idris fii ma yasumuun, mooy wérut bon ne Axnuux mooy Idris, waaye nee na fii ma yasumuun. Idris mooy maami bàyyi Nuuxin alayhi salaam, ba ci Seydina Chiit, ba ci Seydina Adam. Mu ne yooyu yëpp nag tudd nañ leen, waaye liñ dogu tam wér mooy wóor nañu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam Abdoulaye ko jur, Abdoulaye ba ca Adnaan wér na, Aminatu it ba ca Adnaan wér na, ndax Aminatu sëtu Adnaan la, gën naa sax jege noonu, Qurashiyatu la, gën a tedd sax ci Quraysh. Aminatu Wahba ko jur, Wahba Abdu Manaaf ko jur. Abdu Manaaf bii nag bokk la Abdu Manaaf bële, Abdu Manaaf bii Zuhratoo ko jur, Zuhratu Kilaab jur ko. Kon Zuhratu ak Qusay foofu la yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dajee ak Aminatu ci wàllu ndeyam. Qusay jur maamam yi ci côté baayam, Zuhra jur maamam yi ci côté yaayam, Sayyidatuna Aminatu. Sayyidatuna Aminatu it yaayam Barratu la tuddoon, Barratu bintu Abdul Uzza. Barratu yaayam Ummu Habiba la tuddoon. Ummu Habiba yaayam Barratu la tudd. Barratu yaayam Dabbatu la tudd. Dabbatu yaayam Lubna la tudd. Leer na. Loolu yëpp dañ koy wax rek pour bégee askanu yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ndax Seydina Omar dafay wax taallamu min ansaabikum ma tattasiluuna bihi arxamakum. Gannaaw nag yonentu moo ñu war a gënal suñ bopp, kon jokk askanam dafa war a gën sax jokk suñ bos. Moo tax xam askanam dafay tax ñu mën koo jokk sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li ma waxoon sànq ci jàkka ji ne ko naaw Yàlla moom lañu war a gën a bëgg ci yonent ci boppam, ci suñ bopp laa bëgg a wax. Néegam boog lañu war a gën a fonk ci suñ néeg yi. Buñ defee ci suñ kër yi ay millions, nañ def ci jàkka ji ay millions boog. Waaye def ci kër yi ay millions, def ci jàkka ji fukki fukki dollar, loolu kenn du ko dégg. Kon Mu ne loolooy askanu yonentu Yàlla Muhammad salaam. Waaye dëppoo nañ ne nag Adnaan moom mooy maam. Adnaan it dëppoo nañ ne ci doomi Seydina Ismaila la bokk, maanaam ci ay sëtam. Ismaila it almuhaqiquuna min ahlil ilmi yëpp dëppoo nañ ne moom la ñu waroon a rendi. Am na ñu juum nag naan Isxaaq la, waaye am na 20, lu ëpp 20 anam yuy wane ne du Isxaaq, xaju fi. Seydina Ismaila rek, Seydina Ismaila, Seydina Ibrahima ko jur, mooy taawam. Seydina Ismaila it wóor na ne Seydina Ibrahima it wóor na ne ci sëtu yonent Yàlla Noox la, ndax Yàlla nee na wa jaalna zurriyatahu humul baqi. Boroom xam-xami askan yi nag ñu ne Nuux ñetti doom yu jur la fi bax, Saam ak Xaam ak Yaafis. Tey ji boo waxee dara ñiy tuddee seen bopp yahud, ñu ne loolu danga antisémitisme la, maanaam danga contre ngir gu jógee ci Saam, te moo ne yaaram yi ci Saam lañ jógee. Boo defee dara arab yi wala jullit yi moom duñ ko tuddee antisémitisme, waaye ñiy tuddee seen bopp yahud te jotewuñoo ak yahudiyatu dara lu dul jëfandikoo diine ji pour jaay seen idéologie, ndax jaay lu diine jaay dafay gaaw a jaar. Moo tax nga fekk ku mel ni Benyamin Netanyahu dëkk Brooklyn ne la surtout yonent Yàlla Isxaaq la, dem nekk président, premier ministre Israël, te fii la dëkk kat, Brooklyn. Waaw, Brooklyn. Ñi nga xam ne ñoo sos Israël, ñii Russie lañ jógee, ñii yeneen barab ci Europe. Waaye diine dafa mën a jaay. Mu ne looloy askanu yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wóor na it ne yonantu sallallahu alayhi wa sallam bésu altine la jut, ndax yonantu ba muy xoor dañ ko laaj lu tax ngay woor bésu altine, mu ne zaaka yawmun wulidtu fiihi wa fiihi unzila alayya. Bés la boo xam ne ci la gane àdduna, ci la Yàlla wàccee ci manit. Kon altine gi wóor na. Wóor na it ne ci atum ñay wa la judd moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Atum ñay wa, atum ñay wa mooy atum abrahatuma. Mag ñi dañ daan xabaaree xew-xew. Boo demee ci diggante Gambie ak Sénégal, da nga dégg mag ñi naan te atum Samba Sañaan. Mos nga dégg loolu sëñ sa atum Samba Sañaan? Samba Sañaan moo doon def coup d'état.
Ku koy Samba.
Waaw, koo koy Samba. Ñu naan sa atum Samba Sañaan moo doon def coup d'état Daouda Diawara, coup ba sottiwut 1981. Da ngay dégg ñu naan la ci lii de ca atum Samba Sañaan. Am naa ko ma bokkaloon daara, maamam Samba Sañaan la ko doon woowee, ndax 81 googu la juddu woon. Waaye lépp loo xam ne lu siiw la, dañ ca daan xabaaree. Moo tax sax ñaari at yiñ am ñun yi gën a siiw ñeel ñu yépp ci xew-xew la jógee. Bu dee at mi ñuy tuddee atum nasaraan, dañuy wax ne 2001 CE, 2001 CE wala 2021 CE, maanaam Christian era. Ñu ne miladiya mooy bu ñu delloo ci juddug yonentu Yàlla Isa, wér naam wérum, allahu alam. Waaye xam nañ ne moom suñu calendrier bi aju ci weer wi te ñu di ko dàkkantale calendrier jullit yi moom, buñ ne hijriya la, dëgg la, dafay dellu ci at mi yonentu sallallahu alayhi wa sallam gàddaayoon. Waaye nag delluwut ci weer wi mu gàddaayoon, ndax yonentu gàddaayut muharram. Moo lu tax nag ñu ne muharram mooy tàmbali at mi? Ibnu Xajar tontu na ci ne ci njeexitul aj googu ci la yonentu sallallahu alayhi wa sallam jëlee décision wu gàddaay. Aj gi jeex na, boobu doon ñetteelu réunion am ak waa Madina yi, moom ci la jëlee woon bay'a boobu di bayatul aqaba. Foofu la tàmbalee préparé muharram, ndax aj gi jeex na, muharram dugg na, safar, Ba Rabiul Awwal ci la soog a dem. Mu ne moo tax kon buñ ne muharram la, muharram la, ndax fa la tàmbalee te préparé ba Rabiul Awwal mu soog a gàddaay. Kon Rabiul Awwal googu wér na ne ci la gàddaay, wér na ne ci la juddu, wér na ne it ci la génn àdduna sallallahu alayhi wa sallam. Altine it wér na ne ci la juddu, def ci yu bëri, wér na ne it ci la faatu sallallahu alayhi wa sallam. Juddu gi nag ban bés ci Rabiul Awwal? Am na ñu ne 2 fan ci Rabiul Awwal tudd nañ ko, tudd nañ 8 fan, tudd nañ 10 fan, tudd nañ 12 fan. Ñeenti wax yi ñoo gën a siiw, waaye bi ci gën a siiw te ñu ji sukkandiku mooy 12 fan ci Rabiul Awwal. Am na ñu naan waaw juddi gi sax dañ cee wuutee, waaye wóor na ne 12 fan ci Rabiul Awwal la faatu. Loolu ci la dayob réer yem. Maanaam dañ koy gis ñu koy bind, ñuy askanoo ci xam-xam di ko wax mel ni minal musallamaat. Te boo xoolee histoire da nga xam ne loolu mënta nekk. Yonentu sallallahu alayhi wasallam mënu fee génn, mënta génn àdduna ba su 12, historiquement parlant. Da ngay dellu ci xaj yonentu Yàlla Muhammad gi sallallahu alayhi wasallam. 9 fan ci weeru tabaski woowu lu mu tombeek? Ah waaw, lu mu tombeek la. Yéen ñëpp xam ngeen wan bés la, vendredi, ajjuma la. Ndax yonentu sallallahu alayhi wasallam ajjuma la taxaw Arafa. Ah waaw, ah boo dalee foofu di calculer ba safar di jeex, Rabiul Awwal 2 fan yi rek la mën a tàmbali, dimanche wala altine. Te li gën a wér mooy dimanche la tàmbali. Kon dimanche mooy bés bu njëkk ci Rabiul Awwal bi nga xam ne ci la yonentu sallallahu alayhi wasallam faat. Ndax yonentu gannaaw aj googu weer yooyu la dund. Bi aj gi jeexee, Dul Xijjati jeex, Muharram jeex, Safar jeex, Rabiul Awwal dugg, ci la judd, ci la gaañ ci Rabiul Awwal. Léegi nag bu fekkee ne Rabiul Awwal dimanche la tàmbali, amul benn altine buy tombeeg 12, le 12 ci Rabiul Awwal, mën ngeen ko calculer. Rabiul Awwal bu tàmbalee dimanche, bu dellu see lu muy doon? Dimanche bu dellu see le 8, waaw, altine ba nekk 9, bu altine ba dellu see lu muy doon? Le 12 passé na, mënu caa judd. Bu dee dimanche la tàmbali, bu dee altine la tàmbali, mënut a génn àdduna ci kii boobu. Te li wax ji boroom xam-xami siira dañ ko wax. Ibnu Hajar sax après dafa layal ñu juum, layal na leen. Mu ne li wér mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci 2 fan ci weeru gàmmu wala faatu. Moo tax di nga gis ci waxu Cheikh Al Hadji Malick fi muy waxee li laylatin qiila aw laylayni qad xalata wa qiila fi xubbihi fabxath wala tanami. Mu ne am na ñu wax ne ci guddi gu njëkk ga la faatu, am ñu ne ci ñaareelu guddi ga. Wa qiila fi xubbihi mooy 12 ya, xaa baa. Wa qiila fi xubbihi xaa baa baa, ndax baa boo ko chaddee muy ñaari baa muy ñeent, ak xaa muy fukk muy juróom-ñett, nga boole leen muy 12. Wa qiila fi xubbihi fabxas, mu ne gëstul de, wala tanami bul nelaw, wala tanami bul yokkat. Mu ne Sayyidina Ibn Hajar al Asqalaani mu ne yonentu sallallahu alayhi wasallam mi ngi gaañu ci thani shahri rabiin al awwal. Mu ne kiy bind nag mu juum gis, wala kiy jàng mu gis thani shahri, mu jaawale shahri ak ashri, def thani ashara rabiin al awwal. Mu ne loolu rek moo mën a am. Waaye historiquement parlant yonentu sallallahu alayhi wasallam jógewut fi 12 ci weeru gàmmu, ndax fukk ci bésu altine moom la fi jógee. Fii yawmi mawlidihi, fii shahri mawlidihi, qabla zawali bi shahri mawlid al alami. Kon mënu fee jógee bés boobu. Loolu moom Loolu munal musallamaat. Waaye nag wala nga tiit da ngay dégg tey ñu ñuy askane xam-xam di ci dogu ne dëppoo nañ ne ci bés boobu fukk ak bés 12 la fi jógee. Te téere siira yi ñu sukkandiku yëpp xam la ne loolu mënta ne. Fanweeri fan, ñii ne 40 fan gannaaw xew-xewu ñay wi, ñii ne déedéet 50 fan gannaaw xew-xewu ñay wi. Am na sax ñu wax fanweeri at ak 40 at gannaaw xew-xewu ñay wi, waaye loolu njuumte la. Yonent moom li wér mooy ci atum ñay wi la fi jógee sallallahu alayhi wa sallam. Mu jógee fi la juddu, ngeen baal ma, sallallahu alayhi wa sallam. Juddoom gi nag kéemaan yi ci xew yëpp yàgg ngeen ko dégg, jarul ñu koy tudd. Waaye boroom xam-xam yi dañuy wax ne guddi gi yonentu sallallahu alayhi wa sallam juddoo, benn buur fanaanul ci lal. Ku yéeg rek mu daanu, nga yéegaat mu daanu, nga yéegaat mu daanu, nga mujj ne yàllaay buur. Am ñoo xam ne sax seen pale ya fett ya ca nekk fukki fett fett ak ñeent ca seen balcon yi pale ya, muy firi ne fukki at fukki buur ak ñeent a leen dese. Wa baata yiwaanu Kisra wa huwa munsadiun ka chamli ashaabi Kisra gayra multahimi. Nahru saawata, ni ko imam Busiri waxee, wa saa saawata an gaadat buxayratuha wa rudda waariduha bilgayd xiina wami. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, yaayam sayyidatuna Amina nee na gis na leer gu jógee ci yonentu wala gu jógee ci moom di ko won pale ya ca Sham, di ko won Busra. Xaw ma nu ko imam Busiri waxee, wal jinnu tahtifu wala anwaaru saatiatun wal xaqu yadharu min maanan wa min kalimi. Waaw, baatu haatif bi ñuy wax téléphone, nee na waa Màkka moom keroog dégg nañ ko, dégg nañ jinne yi di wax, leer yi di jolli, mu ne dëgg feeñ. Xam nga Sayyidatuna Aminatu su dundoon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu yónnee ko mu wax li mu wax, dañ naan dafay faral doomam, dafa bëgg a dëggal doomam rek, waaye fekkeewul yonent bi te wax na kéemaan yi ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu juddu, ñu teg ci ay weer baayam faatu, ñii ne ñu teg ci ay at, waaye li wér mooy balaa mu juddu la baayam faatu. Maanaam damay jéem a rek topp li góor gi wax, waaye balaa moo judd la baayam faatu. Siiw na ne biñ ko ëmbee sallallahu alayhi wa sallam, xam nga sax ndax teggin la am déet ñu waxee ko noonu, ba mu am 2 weer. Yaayam ñii ne bi mu fi amee 4 at la faatu, ñii ne bi mu amee 6 at booboo gën a wér. Maamam Seydina Abdul Muttalib bëggoon ko lool, di ko teg fu mu dul teg doomi boppam yi sax. Faatu bi mu amee 8 at. Aama thamaani wa faatul jaddi daa hanamin wa xaatimin wa anu sharwaana dil karam. Ñu ne bi mu amee 12 at la ko bàyyi taxam njëkk a génne, waaye génneewu tukki génn tund woowu, ndax ba muy nekk xaleel li Màkka daan def dañ ko yóbbu mu dem nàmpi ci àll bi ndax mu dëgër. Waaye ba mu feree ñooñu ñaan ñu bàyyi ko fa, bañ gisee nag malaaka yi feeñu ko xotti dënn bi, foofu lañ njëkk a xottee dënnam bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu foog ne dee na, ñu ñëw wax ko ndey Xalimatu. Ba mu ñëwee gis fekk dara jotul ko, xotti nañ ko ba ñëwaat ko. Anas nee na moom daan na xool di gis njeexitu ñaw yi ci dënn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te du xotti googu rekk kat am, xotti googu am na biñ koy yónni it wax nañ ne xotti nañ ko, waaye li gën a siiw mooy biñ koy rañaane xotti nañ ko sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bañ tiitee ñu delloosi ko, Bi nga xamee ne am na 6 at, yaayam yóbbu ko Madinatul Munawwara pour mu nuyu ji ay nijaayam. Ndax arab sa nijaayi baay sa nijaay la, sa nijaayi maam sa nijaay la. Looloo ko booleeg waa Madina. Booba Yathriba la tudd, tuddagut Madina. Bi yonent bi ñëwee la tudd Madina. Yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum wala laa maqaama lakum. Yàlla waxut ko de, naafeq ya ko wax. Yàlla tuddewut ko Yathriba. Wa id qaala taifatun, kuréel ci ñoom moo doon wax, ñoo doon wax, ñoo doon wooyee dëkk ba Yathriba, yaa ahla Yathriba. Waaye Yàlla tuddewul ko loolu. Madina la ko tudde, ni ko yonent tuddee, wala taaba wala taybatu wala daara wala daarul iman, walladina tabawwa'u daara wal imaana, wala sax ardullahi alwaasia, alam takun ardullahi waasiatan fa tuhaajiru fiha. Waaye Seydina Hachim dafa takk soxna Madina, soxna soo jur Abdul Muttalib, tuddee ko Shaybatul Hamd. Ba muy juddu fekk na baayam faatu ca Gaza, fi ñuy tuddee Gaza tey, Gazatu Hachim, ñu ne Hachim a ko sanc ci Palestine. Ñibbisiwul ca voyage boobu. Bi mu màggee bàyyi taxam di Muttalib dem jëli ko, ñu seen ko mu koy indi, ñu foog ne ab jaamam, ñu ne xanaa kii Abdul Muttalib la, Abdul la Muttalib. Ñu ne loolu indi tur wa, ndax noonu wér naam wérut. Borom téere siira yi tudd nañ loolu, waaye Shaybatul Hamdi mooy tuddam. Ñooñ nag ci Banu Najjaar, ñooñu ay nit ñooy nijaayu Abdul Muttalib. Ñooñu tamit fala Abdullahi jaaroon ba ci daaru Nabiga wala Nabiga fala faatoo. Ñu ne Abuwa, waaye daaru Nabiga moo wër. Li wér mooy Sayyidatuna Amina moo gaañu Abuwa ba mu jógee Madina di dellu si moog yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonantu ba mu gàddaayee it ca ñooña la dal. Fa mu dal dafa tombeek ñooy waa kër nijaayam. Jébéer yi génn naan ko naxnu jiwaarun min bani najjaari yaa habada muhammadan min jaari sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu amee 12 at ci la Abu Talib njëkk a tukkeek moom. Raahib ba seen ko, daal di leen ki ngeen àndal de yonantu la. Noo ko xamee? Mu ne gisuma garab gum romb mbaa doj lu dul sujootal na ko, te ñoom duñ sujootal ku dul nabiyu. Te it màndarga yi ne ci moom jàng nañ ko ci suñ téere yi, delloo ji ko. Abu Talib delloo ji ko. Mu dund ba am 25 at ci la tàmbalee commerce. Xaw ma ku ma dégg ci ñiy gàmmu ne yonent bi xaleb Xadija bi lañ ko doon woowee, waaye bi mu ko takkee tur wa soppeeku, loolu amut. Yonentu kenn mosu ko woowee xaleb kenn. Xam naa lim jaawale mooy Maysaratu gulaamu Xadijata la ko Xadijatu boole loon, maanaam Maysara mii xaleb Xadijatu bi la Xadijatu boole loon muy xool yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ne ko loo gis ci moom nag ma ko nettali. Mu ñëw nettali ko yem gis ci moom, njaay mu barke ma, niir yi ko doon keral, wa idlaalun bi aynin fi hajirin fa irhaasun lahu kullal uyuni. Yooyu yépp ba mu ñëwee mu nettali ko, mu xam ne moom kiñ ko waxoon kat kii la. Moo tax ba yonentu ñëwee mu fay ñëpp, fayut ko sallallahu alayhi wa sallam. Abu Talib ne ko demal ci Xadijatu mu fay la sa alal ji. Mu ñëw di ko fayeeku, mu ne ko looy doy alal ji? Mu ne ko sama najaay, maanaam nijaay ci waxin mooy nijaay dana nekk koo bokkal, bu dee defe naa wolof moom bu ñu ne nijaay rek mooy sa wàllu ndey la. Waaw, tubaab nag dana wax oncle paternel wala oncle maternel, maanaam nijaay ci wàllu baay. Bu dee arab ne baay tëx, moom wax ne dañ ma bëgg a wutal soxna. Mu ne ko ah man de xam naa jigéen joo xam ne Banu Hashim yépp de ku sañoon takk ca jabar ci giir gi, takk jabar ci giir gi mbokk. Mu ne ko rafet na te waa Makka yépp ku sañoon muy sa soxna, waaye nag lenn rek moo ma jaaxal ci moom, moo la mag. Yonentu sallallahu alayhi wasallam waxul dara, ko bari woon kersa la. Ñibbi, Abu Talib laaj ko ne ko ana Xadijatu fay na la? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko lu tax?
Ne ko daf maa laaj lu may doyee xaalis. Ma ne ko dañ maa bëgg a takkal soxna, mu wax ma lii. Abu Talib mer nag ne Xadijatu alalam jee tax mu bëgg ñoo yepp di wax fu muy wutalee suñ doom ji jabar, moom ku ko tànnaloo jabar. Xamul ne Xadijatu boppam lay wax. Bi mu waxee ak moom wan ko nekk boppam lay wax, mu ne ah d'accord na, ndax booba Xadijatu kenn gënu ko ci Quraysh, kenn gënu ko ca baax, kenn gënu ko ca tedd. Te a Banu Hashim dañ daan tiitaroo am jabar ci Banu Maxsum. Moo Xadijatu Yàlla dogal ñu sëy, am na 25 at ci li gën a siiw ci seenub sëy. Xadijatu soog fee jógee. Doomam yépp it Xadijatoo leen jur sallallahu alayhi wa sallam, ba mu des Ibrahim. Moo ko jural Qaasim, mooy taawam bu góor. Moo ko jural Abdullahi, moom lañ daan wax Tayyib, moom lañ daan wax Tahir, ndax ñu ne dafa juddu gannaaw buñ ko yónnee. Ñi am na ñu ne Tayyib ak Tahir bokk ñu ak Abdullahi, waaye wérut. Am na it ñu koy askane doom ji ñëw Abdul Uzza, borom téere bi ne wa haashaahu ak afaahu llahu min, maanaam loolu mënta nekk. Yonent du jur doom di ko tuddee Abdul Uzza, amut. Am na Ibrahima, waaye Ibrahima Maria ko jur. Xadijatu moo ko jural ñaar ñu góor ñi, moo ko jural it ñeenti sang yu jigéen yi di Zeynabu, mooy taawam bu jigéen. Moom la mayoon Abul Aasi. Abul Aasi cousin wu Zeynabu la, maanaam doomi tantaay Zeynabu. Yaay Abul Aasi ak Xadijatu ñoo bokk ndey ak baay. Yaay Abul Aasi ak Xadijatu ñoo bokk ndey ak baay, maanaam ñaari doomi tant la. Fii dégg naa yéen da ngeen di wax ne dafa jege. Oh, that's too close, that's nasty. What is nasty? Nga dem ci fële jàmbur boo xam ne xamoo ko, doo dugg ci sa mbokk yi bu fekkee ne am nga ci kooku. Loolu la ñuy wax di dëgg ak dañuy am problème kàcc rek, kàcc. Ah, loolu la ñuy wax. Ah, seetal loolu, loolu dara neew ci, yow rek la, te dafay tax nga gën a góorgóorlu, ndax loo xam ne bu yàqu mbokk gi yàqu, responsabilité la. Zeynabu moo jural Abul Aasi Umaamatu. Umaamatu nag dund na ba bi Fatimatu gaañoo, ndey Fatimatu, Seydina Ali takk na ko. Waaw, Umaamatu doomi Zeynabu ak Abul Aasi. Ndey Fatimatu bi muy gaañu dafa dénk Seydina Ali ne ko moo fi jógee bëgg naa nga takk sama jarbaat bi ndax mu wufal ma sama njaboot gi. Ñun nag dañ naan yii loolu dafa jege, dara new ci, loolu dafa ñaaw, lu ko ñaawal. Waaye nag al aadatu muhakkama, léeg-léeg culture indi yoo xam ne l'islam du ko bañ, parce que bu fekkee ci culture dafay yàq ñu bàyyi ko, bu dul yàq ñu def ko. Wax nañ ne sax Umaamatu moom jural na Seydina Ali doom ji tuddee Muhammad al Awsat, moo jural moom Zeynabu jural na Abul Aasi moom it Aliyu. Waaw, xam wax nañ ne Aliyu moom la yonentu porté woon ca gëlémam nga ba muy ubbi ji Makka. Umaamatu nag mooy kim yenu woon ci julleem ga, buy sujjoot wàccee ko, bu paree yenuwaat ko. Alaaji Ibrahima Ñas mu ne bu doon man julli ga duma ci xam dara, ay yonentu moom sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw Zeynabu, Roqayatu. Roqayatu moom lañ mayoon Seydina Usmaan. Jamonoy xare Badr moo taxoon Seydina Usmaan mënu koo fekkee ndax dafa feebaroon, mu koy toppatoo ba ñuy dellu si fekk na mu gaañu ba Usmaan denc di ko denc. Jural na doom Seydina Usmaan ji ñuy tuddee Abdullahi, moo tax ñu daan wax Seydina Usmaan Abu Abdullahi. Gannaaw ga ñu may ko rakkam muy Ummu Kulthum. Ummu Kulthum nag am na ñu ne Fatimatu ko mag, am ñu ne moom ak Fatimatu. Li gën a siiw mooy Fatimatu mooy caat mu jigéen. Ummu Kulthum ñu may ko Seydina Usmaan, mu nekk ak moom ba ci atum juróom-ñetteel ma ci la faatu. Ah, Zeynab moom lañ may Abul Aasi, moo jur Umaamatu ak Aliyu, moom laa ñoom laa njëkk a tudd. Waaye nag the most beautiful love story mooy histoire Zeynab ak Abul Aasi. Mat na conférence. Waaw, mosuma gis histoire bu mel noonu, mosuma ko gis.
Parce que Zeynab dafa nangul papaam, parce que xam na ne papaam lu mu wax dëgg la. Abul Aas yi jomu sa jabar nga topp moo tax nga dugg ci lislaam, tax duggul ci lislaam. Bi nga xamee ne xare Badr am na, Makka booba kenn sañu la toog, ñëpp la ñu forcé ñu dem xare ci. Ba ci Abbas dañ ko génnee mu dem, paay taxu yonent bi. Abul Aas yi génn, Zeynab nee na mosuma am guddi gu méttee noonu wala jamono gu méttee noonu. Sa baay ak sa jëkkër war a daje. Yàlla def Abul Aas yi ñu jàpp ko, mu bokk ci prisonniers yi. Bi nga xamee ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam laaj na njot, ku amul njot nga jàngal te mën a jàng nga jàngal fukki jullit, fukki jullit, waxul fukki xale de, fukki jullit. Moo tax léeg-léeg nga gis ko naan man kay li ma métti rek mooy li ma jàngut alxuraan bi may xale, waaye sama doom moom dinaa fexe ba mu jàng. Déedéet, xam nga kañ la la war a métti? Bi nga dee. Fii ak deewoo jàng weesut. Kii rëcc mooy ki dem yawmal qiyaamati te jàngut. Mag ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ci ëpp ba ñu ñëw ci yonent bi wala ñu ci bëri boromi kër lañu woon. Luñ jàng ñu ngi ko jàngee ci yonent bi. Yàlla mënoon naa bàyyi yonent, mënoon naa yónni yonent bi fekk nii la toll, mënoon na ko booleeg ay ndaw rek, waaye ay borom kër. Seydina Abubakar mu ñëw ci yonent bi borom kër la, te gannaaw yonent bi mu ëpp xam-xam ci xeet. Xam nga kooku de illaalut magam ba tax jàngut, te ñoom ñu ngi doon xare, ñu ngi doon def lu nekk. Ñun nag ku dégg jot sax jam sax nga tiit. Abul Aas yi ñu jàpp ko. Zeynabu ba mu yegeen dañ ko jàpp te ñu ngi laaj njot, mu yónnee njot. Ndeysaan yonentu sallallahu alayhi wasallam bi mu gisee alalu njot gi mu koy muy xool ba ci kanam rek bëtam yem ci benn caq rek mu commencé jooy. Ku moom caq bi? Ñu ne ko Zeynab boo ko yónnee jotee ko Abul Aas, te fekk caq ba Xadija too ko mayoon Zeynab. Yonentu jooy ne bu ma ndax mën ngeen ko delloo caqam ak prisonnier. Saxaaba yi ne loolu kay amuñ ci benn problème. Mu ne ko waaye nag boo ñibbee nag ma delloo, nag ma yónnee Zeynab, mënatu leen a nekk ndax newoo ci diine te moom ci diine la ne. Mu sartaal ko loolu, moo tax ba mu koy tagg mu taggee ko loolu ne kóllëre naan ak man moom Abul Aas sàmm la ma kóllërante ak moom, ndax mënoon naa ñibbi rek wor, waaye bu mu ñibbee daf ne ko ah sa baay nee na nga ñibbi, te dama kóllërante ak moom ne ko danaa la ba, ndax bi yonentu gàddaayee nanguwutoon a bàyyi Zeynab. Yàlla atte mu demaat ci meneen njëggum Quraysh ñu jàppati ko. Biñ ko jàppee fas yéene kii moom bi moom amatul pardon. Naka la ñu jullee suba bay sëlma rek ñu dégg ci gannaaw jàkka ja ku naan jiwaar naa Abul Aas, maanaam garantir naa ko kenn du ko def dara. Yonent ne lu ma dégg, saxaaba yi ne ko li nga dégg rek lañ dégg, Zeynabu la. Mu ne ku dul Zeynabu si julli di sax kum garanti nga am garanti. Daal di ko bàyyeeti. Zeynabu ñëw, Zeynabu nag waar ko, woo ko ci diine. Xam nga ni sama baay lim lay wax moo dëgg, waaye mu ñibbi. Ba mu ñibbee fekk Quraysh toog, alal yi nga xam ne moom la yore woon yëpp ci commerce Quraysh mu delloo leen ko. Ba yëpp daje, mu ne xam ngeen ne jox naa leen li ngeen ma joxoon yëpp, yore lu ma kenn dara. Ñu ne waaw. Mu ne maa ngaa dellu Madina, nangul naa yonentu yàlla Muhammad, ki ma gis yonentu yàlla rek la mën a ne. Dama bañoon su ma nangu woon foofu ñu ne dama saalit wala dama bëgg a lekk seen àll. Bi mu ñëwee tuub, aussitôt mu ñaan yonentu ne ko ndax mën nga maa delloo Zeynab? Yonentu ànd ak moom ba ci buntu néeg bi, mu ne Zeynab Abul Aas de mooy nuyoo, ndax bëgg ngaa delloo ak moom? Ñu Zeynab bu bëgg ba jooy. Borom téere yi nag wuutee nañ ndax da ko delloo ci sëy bu njëkk ba wala da koo mayewaat. Wuutee bi nag samara bi yenn usuli yoon yi mooy ndax bu kenn ci ñaari way dencante yi tuubee ba tax sëy ba ñu tàqali ko, ndax bu ka ca des dugg see ci lislaam Dañ koy takkaat takk bu bees wala dafay continuer. Loolu lay meññetu wuute ba. Ndeysaan ñu teg ci ay at yu tuuti Zeynabu feebar gaañu. Bi Zeynabu gaañoo radiyallahu taala anha, Abul Aasi mel ni àdduna dafa tukki, ne yonentu man daal mënuma dund te fekk Zeynabu newut fi. Jamono ju tuuti lañ ci teg mu fekk Zeynabu. Waaw. Yonentu du lépp mbëggeel la, maanaam dafa bëgg ba wàllu ko njabootam gi sallallahu alayhi. Xoolal jëflante bu rafet boobu, xoolal jëflante bu rafet. Ñun nag nit daf lay wax ju la kii rek man ngay wax loolu. Waaw, bu ko defee nga ne sa doom kii moom boo fa nekkatee baalu ma la ko àddina dagg naa ci yow. Bu ko defee sa doom kii la bëgg nga fexe ba du nekk ak moom. Pourquoi? Parce que sa bakkan nga di ko lor, di lor, di ko lor. Bari na ñoo xam ne seen njaboot mën naa am ñoo leen di yóbbu fu ñu warta dem, Yàlla nañu ci Yàlla bu leen parce que loolu kenn du ko def. Yonentu ndegam yéeféer yi lay jëflanteeg ñoom ñi, ndegam yéeféer yi. Wal fadlu inda rasulillahi qaraaru, loolu la suñ maam Cheikh Ahmad Bamba wax. Nee na mbaax daal, ngëneel daal, fekkoon ne am na dëkk ñu ne ci yonentu bi mooy dëkk ba, te dëgg-dëgg yonentu bi. Wal fadlu ngëneel inda rasulillahi fa yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qaraaru saxaakoon la alayhi salaatu wassalaam. Roqayatu moo jural Usmaan Abdoulaye, mu gaañu ñu jox ko Umu Kulsum. Fatimatu wax nañ ne moo mujj juddu, wutee nañ ci kañ lay juddu. Li gën a wér nag ci ñooñ sunna mooy 5 at balaa ñoo yónni yonent bi. Am na ñoo 42, maanaam bi yonent bi amee 42 ans mooy gannaaw bi'satu bi, waaye 5 at lu jiitu ñu yónni yonentu sallallahu alayhi wa sallam, fekk moom 35 ans moom yonentu. Jamono jooju ci lañ doon tabax kaaba gi. Moom nag moo gën ci li Yàlla bind ci jigéen, ndax yonentu nee na mooy sayyidatu nisaai ahlil jannati. Te sangi ñooñu ajana nag, ajana ñu baax ñëpp lañ jëm ci jigéen ñi. Kii seen sang mooy sangu jigéen ñëpp. Yonentu may ko Seydina Ali, loolu kooku it waxtu bi dafi xaj, waaye boobu it beneen affaire la. Ndey Fatimatu Aliyu beneen affaire, parce que Aliyu moo gënoon a ñàkk ci li Yàlla bind, te Fatima la yonent bi gën a bëgg ci doomam yi, te bàjjanam yaa ngi ci noppam yi. Borom barke yii di ñaan si Fatima yëpp nga làng ne doo leen ko may, te yonent bi Aliyu la ko yéene, te Aliyu ñëmu ko ñaan si. Seetal loolu. Nee na maa ngeeg xaadimatu bi ne ci sama kër ba bu set mu ne ma demal boo ñaanee yonent mu may la Fatima, parce que Fatima âge biñ ko maye duwuloon âge bu ñu baaxoo di maye, dafa dañ daan teel a maye. Seetal ku juddu bi yonent bi amee 35 at ñu may la gannaaw Badar, loolu mooy daanaka am nga 20 at. Seetlu nga ko, daanaka am nga 20 at wala am nga ko sax. Ndax li wér mooy bi mu fiy jógee 29 ans la am moom Sayyidatuna Fatima, ndax 6 weer gannaaw yonent bi la fi jógee. Yonent bi njabootam gi fa leen suul ñëpp nag ba mu des Fatimatu. Maanaam moo tax lu la dal rek mu ne xoolal ci man. Waaw, yonent li ko dal yëpp, balaa moo judd baayam faatu, balaa moo xàmmee yaayam faatu, balaa moo màgg maamam faatu, ci biir dundam ki mu gën a sopp di soxnaam Ndey Xadijatu faatu, doomam yëpp mu suul leen, adduna yëpp taxaw ne ko doo ko fi waxee, fu ne ñu attaqué ko fa, te terewul li yëf yi métti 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 foo janoog moom ba ñëwee ngay sax njëkk a gis. Waa seetal Serigne Cheikh nag mu ne yow ngay njabootam te bu la mbaxana wala sa dàll réeree sax nga yenu sa ne wayaay àdduna tukki na te fekk dara xewut. Maanaam kuy njabootu yonentu sallallahu alayhi wasallam doo faible, kuy njabootu yonentu sallallahu alayhi wasallam doo salit, kuy njabootu yonentu sallallahu alayhi wasallam doo jàmbat, kuy njabootu yonentu sallallahu alayhi wasallam doo xaddi, doo découragé, kuy njabootu yonentu sallallahu alayhi wasallam doo mukk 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 tàmbali dara te xeggut. Sallallahu alayhi wasallam. Moo tax imaam Seydi Al-Hasan bin Thabit wax ko ne lahu himamun laa muntahan li kibaariha wa himmatuhu sughra ajallu min ad-dahri. Mu ne yonentu yitteem aspiration yonentu sallallahu alayhi wasallam yi ci gën a mët Nee na kenn mënu leen natt. Waaye yitteem bi gën a ndaw, volonté yonent bi gën a ndaw, nee na not na jamono. Te nag lil waarisi maa lil mawrusi, te yonent mu ne ñi xam ñoo ko donn, loolu nag nañ ko xam ñu donn ko. Mu ne ñun yonent yi bawuñu dinaar, bawuñu dirham, ñi ñuy donn mooy lan? Ñi xam. Ku nekk nag la nga xam rek xamal ne donn nga ko ci yonent bi. Ku ne la nga xam rek xamal ne sa ndono la. Xam nañ ne yonent bi yitteem dafa rëyoon, suñu yitte waratul tuuti. Dégg nga, suñu yitte waratul tuuti. Yaa ngi dégg sëñ Abdou Samad balaa ñoo jël place bi dafa ne ma place bi ma gis dafa sori de, te suñu élèves yi daanaka yëpp fa lañ nekk. Ma ne ko looy ragal amut fi, ñi jàng ñor dinañ la fekk foofu. Laaj ko ko, ñi jàng ñor dinañ la fekk foofu. Amul looy ragal, amut. Te fii du suñ barab, du fii déedéet, building bi lañ war a am, mbaalu ko ëpp, mbaalu ko ëpp. Waaye jullit du tuuti bët. Yi ngeen fi gis yëpp ay nit ñu tuutee ko def, ñu tuuti ñëpp yëpp nag. Xoolal Harlem, ñaari mbedd yoo dox gis ab église, mbooloo defuñ ko de, ñaar ñu tuutee ko def, ñaar ñu tuuti. Keroog ba ñuy rëdd première pierre bi ci kër sëriñ bi fële, dama leen wax ne man fii dafa tuuti, d'accord ma ci. Ma ne parce que bu ñu ko jëlee it bu ñuy màggal dañuy dem luye ci, bu ñuy gàmm dañuy dem luye ci. Laaj leen ci vidéo laa ko wax, parce que mën nañu lu ëpp loolu nag. Ndigam ñaari nit ñetti nit ñoom ñooy am ay cooc yu xam mel ni ñun ñuy mbooloo mu xoolal niñ toll fii ci Harlem. Ñun waa Sénégal fii ay université lañ fi war a am, ay université, waxuma benn de, ay université lañ fi war a am, ay juma lañ fi war a am. C'est-à-dire que du problème mu kii moom fii kii moom, non, dafa war a bëri, dafa war a bëri te benn du yàqal sa morom, benn du yàqal sa morom, dafa war a bëri. Yonentu sallallahu alayhi wasallam jàkkaam kay mooy ndey jàkk yëpp, mais ñaata jàkka nekkoon biir Madina ci biir jamono, ci jamono buy jiite fii am na ñuy jiite fële, am na ñuy jiite fële. Fii ñun am na nu ñu doon góorgóorloo, Harlem lépp ay jullit a fi nekk, parce que ñun la fi Yàlla indi nag, te indiwul ñu fi rek pour ñu dikk fi. Waaw, benn nit, benn woykat mu ne xalaqa allahu lil xurubi rijalan wa rijalan li qasaatin min haridi. Mu ne am na ñoo xam ne yitte yu kawe rek a tax Yàlla bind leen. Mu ne waaye am na ñoo xam ne nag bagaanu cere a tax Yàlla bind leen. Sëriñ Cheikh mu ne mooy ñi nga xam ne ñu ngi fi rek, da nga leen di gis rek xam ne ñu ngi fi, dara rombuñ ko nag. Waaw, sama papa moo daan wax ne mbooloo moo gis ñu tuuti la ñuy gunge. Gis nga ñu tuuti ci ñun bu ñu amee pas-pas lu bari mën nañ ko def, waaye bu ñuy xaar communauté bi yëpp jàppale ñu pour ñu dem, duñ def dara. Mbooloo moo gis ñu tuuti la ñuy gunge, ñu tuuti. Am na ñoo xam ne bu ñëwee ci sa tudd dañuy bañ nga mer wala ñëwaloon nga leen, waaye am na ñoo xam ne Yàlla leen indi, ñu tuuti lañ nag. Am na ñoo xam ne bu ñëwee ci jàng yi dañ naan ah suñu waa daayira bi la, wala suñu waa tariqa bi la, wala suñu waa kër sëriñ la, mënuma bañ a dem. Waaye am na ñoo xam ne Yàlla rekk tax ñu ñëw. Am na ñoo xam ne sax bu ñu ñëw ci jàkka ji dañ naan bu ma toogee gisuma, dinañ wax ne waa sa waaye yow lu tax taay ñëwoo ci jàkka ji, waaye Yàlla sax taxut. Waaye nag moo tax nitu Yàlla ka mu ne mosuma jànkuwante ak dara lu gën a jafe ci sama bakkan yéene. Yéene benn nitu Yàlla boo ne ko nañ dem julli néew wala sax mu ne xaaral ma seet sama yéene. Maanaam looy def rek mu ne xoolal sa yéene. Yéene lu am solo la. Seydina Imam Shafi mu ne lu ëpp 70 bunt ci sharia yi lépp ci innamal a'malu bi niyaati la, bi ñuy tudd alqawaid alxams alkubra. Xam naa waxtu bi mu ngi dem, waaye noonu la demee. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee 50 at la ndey Xadijatu faatu. Ñu résumé rek te tëj. Lim nekk Xadija yépp nag newut ak keneen. Bi fi Xadijatu jógee ci la takk Sayyidatuna Sawdatu Ibnu Zamata, gannaaw ga la takk Sayyidatuna Aïcha. Am na ci borom xam-xam ñu ne ndey Aïchatu la njëkk a takk, waaye Sawdatu moo njëkk a sëy si. Te Yonentu sallallahu alayhi wasallam daraam duutoon ngir bànneex. Sawdatoo ko magoon, wax nañ ne bi muy takk Sawdatu booba Sawdatu am na 60 at. Ndey Aïchatu booba xale la, ceetalut ko ba nit ñi demee Madinatu. Gannaaw ga mu takk ndey Sayyidatuna Xafsatu, jëkkëram dafa dee, Seydina Omar ko may. Takk na Zeynabu bintu Xuzayma, ñaar la, dafa am ñaari Zeynab la, bii doomu bàjjanam la. Zeynabu bintu Xuzayma moo leen daan wooy ummul masakin, ay weer lañ def moo yonent bi mu faatu. Takk na Umu Salamata. Umu Salamata jëkkëram doomi bàjjan yonent Yàlla Muhammad la, mooy Abdullahi bin Jahsh, mook Zeynabu bintu Jahsh ñoo bokk ndey ak baay. Bokk la ko Ubaydullahi. Ubaydullahi déedéet, Abu Salamata la, kenn baal ma, bokkul ak Abdullahi. Ubaydullahi bint ibn Jahsh moo takkoon Ramlatu bintu Abi Sufyan. Moom moo demoon Habasha dugg ci nasaraaniyatu. Te Ramlatu mooy doomi noonu yonent bi gën a mag, muy Abu Sufyan. Fu mu jëm yonentu Ramlatu mooy Umu Habiba. Sama am naa ñees bu ñu tuddee Ramlatu Umu Habiba, doomi Abu Sufyan la. Ba gàddaay ànd ak jëkkëram dem Habasha, jëkkëram dugg ci nasraaniyatu, mooy Ubaydullahi ibnu Jahsh, sëru Zeynab bint Jahsh. Ci la yonentu yónnee ñu may ko ko. Imam al Malik Najashi moo joxe can gi, wax na ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam soxnaam yëpp 400 dërëm lañ leen canee, waaye kii nag 400 dinaar la ko. Waaye soxnaam yëpp ku dul Xadijatu ñu ne 400 dërëm, kii nag ñu ne 400 dinaar. Zeynab bint Jahshin nag Yàllaa ko ko may. Moo tax mu daan wax yeneen soxna yonent, yéen ñëpp seen bàyyee leen may yonent, man nag Yàlla takk sama sëy ci kaw asamaan. Falamma qada zaydun minha wataran zawwajnaka. Moo tax yonent ku mbiram doy waar la, parce que yi nga xam ne aada daf koy bañ yëpp fokk mu dindi ko, te ci moom la ko Yàlla jaaree, du ko jaaree feneen. Kon takk na day Xadijatu, takk na Sawdatu, takk na Aïchatu, takk na Xafsatu, takk na Zeynab bintu Xuzayma, takk na Ramlatu bint Abi Sufyan mooy Umu Habiba, takk na Zeynab bint Jahshin, takk na Juwayriyatu, takk na Safiyatu. Safiyatu waa kër Haruna la, surtout yonent Yàlla Haruna la. Ci xare Xaybar lañ reyee jëkkëram. Wax nañ ne sax jëkkëram ci xare Xaybar bi am na ñu ne yonentu ko rey, ndax yonentu sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne ki gën a texee di ci àdduna mooy ku rey ab yonentu mbaa ku yonentu rey, ku rey ab yonentu mbaa ku ab yonentu rey. Te yonentu xeexam yépp du rey, déedéet, dana fexe ba yow doo ko rey, waaye yërmandeem ëppoon na muy rey. Bu reyee rek boobu mënatul ñàkk, sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la yërmandeem gi meloon, man laa yarhamu laa yurhamu, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag moom Yàlla mayoon na ko ci yitte ak ci self défense ak ci ismatu goo xam ne mënoo koo rey, ndax wallahu yaasimuka minan naas. Bu ko ñeneen ñi naroon toppandoo àdduna tukki, buñ ko naroon toppandoo àdduna tukki. Ummu Salamata nag wax nañ ne moo doon conseiller spécial bu yonent ak sax soxnaam yi. Am na ñu koy tuddee ne moo doon révolutionnaire waa kër yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaye lu mu wax yonent daf koy déglu, parce que ku Yàlla mayoon xel la. Moo xelaloon yonent ca Xudaybiyatu ne ko nit ñi yow rek lañ bëgg, dama rek nga watu loj nga xool, ñëpp lay toppandoo. Parce que booba ñoom dañu maroon a dem Makka, ñu dem ba foofu ñu nar leen arrêté, mënuñ ko dégg. Te yonent moom ndigal rek lay doxee. Ki mu Safiya bintu Xuyay, ñaan wax nañ ne sëtu yonent Yàlla Haaruna la, waaye ki mujj a denc mooy Maymuna. Maymuna mook Ummul Fadl yaayu Seydina Abdullah ibn Abbas ñoo bokk ndey ak baay. Looloo tax Seydina Abdullah ibn Abbas accès bi mu amoon kër yonent mu am ko fa, parce que tànta ma fa doon sëy. Moo tax mu lay wax ne yonent bi tëdd na ba guddi mu jóg def nangam ak nangam, parce que daf daan fanaan ak moom ci néeg bi, fekk xale la. Fukki soxna ak benn yii mooy yi wér na yonent sallallahu alayhi wasallam denc na leen. Bi mu fiy jógee nag juróom-ñeent la fi bàyyi, ndax Zeynab bintu Xuzayma jógee na fi ak Sayyidatuna Xadija. Xam ne yeneen yi ñuy tudd, waaye yii daal moom dëppoo nañ ci te wér na.
Ba mu amee nag 53 at ci la gàddaay, am 10 at Madina. Ngeen xam mbiram yu baax yu rafet yooyu. Bi mu jógee ci aj gi ak yi xew yépp ci diggante bi, feebar ci weeru safar. Defe naa am na ñuy wax ne xawma kenn àllarba moo gaafut, waaye àllarba gi mujj ci safar dafa gaaf, ñu ne ndax ci la feebar. Xaw ma noonu la demee am déet. Defe naa moom ngeen tuddee àllarbay kare. Xaw ma nag nu mu demee, waaye daal wax nañ ne ci la feebar ba ci 2 fan ci rabiul awwal bi tisbaar di bëgg a jot ci bésu altine, ci néeg ndey Aysatu. Foofu la yonentu sallallahu alayhi wa sallam tàqali ko aalamu shahaadati ci wàll, dem ila rafiqil ala, bàyyi ñu fi alquran ju nga xam ne laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Bàyyil ñu fi it beneen mujisa, muy mujizatu sinaatil jil, mën a defar aw nit ba doo leen xàmmeek malaaka yi, mën a defar àdduna ba doo ko xàmmeek àllaaxira, mën a defar suuf ba doo ko xàmmeek asamaan. Loolu nag la ñu bàyyee ku nekk ci ñun, mu ne la ibda bi nafsika, defaral sa bopp, summa bi man taulu, teg ci ñi nga njaboote. Képp ku mënta defar boppam, mënta defar ñim njaboote, na yëg ne toppul yonentu Yàlla Muhammad. Yal nañu Yàlla may ñu mën a defar suñ bopp, mën a defar suñ ñi njaboote. Yal nañu Yàlla donnuloo yonent bi ci biir, donnuloo ñu yonent bi ci biti. Tabaarakallahu, waxtaan wi guddi na lool, ndax daanaka boo dul xool waxtu wi da ngay xaabaabal, waaye yonentu nag sallallahu alayhi wa sallam moom boo ci doon wax fi ba subee doo toqi, te ñi ngay waxalit duñ toqi. Fa inna Muhammadan fi kulli qarnin rasulun laa yaxiibu wala yaxiibu, loolu la Cheikh Tidiane Sy wax. Mu ne yonentu génération bu ñëw rek yonentu la fa, fàdduwut sooyut. Yonentu bi fàdduwut, ndax Yàlla mu ne waalamu anna fiikum rasulallah, xam leen ne Rasulullah ngi ci yéen. Suñ benn mag mu ne Muhammad ibn Abdullahi moom moo dem, waaye Muhammadu Rasulullah du mos a dem. Kon nag teew googu mu teew, Yàlla nañ ko yëkk, Yàlla nañu gënal suñ bopp, gënal ñu suñ ndey, gënal ñu suñ baay, gënal ñu suñu doom yi, gënal ñu suñ alal yi, gënal ñu suñ lépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi ko donn dëgg-dëgg donn, boole ñu ci ñi ko topp dëgg-dëgg topp, boole ñu ci ñi ko sopp bëgg dëgg-dëgg sopp, te loolu rogaat ci suñ njaboot ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla buñ jur lu bañ yonent bi, Yàlla buñ jur lu bokk lu bëggut yonent bi, Yàlla buñ jur lu topput yonent bi. Yàlla na Yàlla def yonent ci suñ xol, def ko ci suñ xel, def ko ci suñ biir, def ko ci suñ biti. Lépp lu mu fi bàyyi ci njub, Yàlla nañu ko Yàlla wattuloo te mokkaloo ñu ko te jëfloo ñu ko. Fépp fu mu mos te bëgg a teg tànkam, Yàlla buñ ko fa bëgg a teg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defaral ñu suñu zaahir, defaral ñu suñu baatin, boolañ ci ñu koy gis ci feeñ ak ci nëbbu, ci nelaw ak ci yeewu. Boole ñu ci ñi nga xam ne lépp loo xam ne lu yonentu la rek loolu lañ, lépp lu dul yonent bi duñ ko. Yàlla dindi raggi xol yi, dindi raggi xel yi, dindi raggi yaram yi, dindi raggi ruux yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barab bii balaa ñu fee dajeewaat, Yàlla na fekk ne am nañ lu ko ëpp, bal am nañ sax building bi ni ma ko waxee léegi mbaa lu ko ëpp. Yàlla na Yàlla yombal ko, yombal bépp barab bu mel nii. Alquran jiñ fiy jàng, yal na Yàlla yombal ko te def ko ci xale yi, te xale yi ku ci nekk yi def ko ci seeni morom, ndax Yàlla moom jàngal la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy iqra, balaam koo wax jëfal, muy yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila, balaam koo wax wooteel jëm ca, muy yaa ayyuhal mudathiru qum fa anzir. Moo tax mu ne qul haadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittabaani wa subhana Allahi wa ma ana min almushrikin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.